Aja auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaare waa diwaanu Basmala TV officiel. Ñoo ngi siyaare ñëpp, di leen jox wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm bu ànd ak sutura ci barke Yonent bi. Ñoo ngi siyaare mbooleem ñi nga xam ne ñooy teewlu chaîne bi nga xam ne mooy Basmala TV officiel. Waaw, di wax nag yéen ñi nga xam ne abonné goo leen, na ngeen di abonné. Bu ko defee incha Allah indi leen ci benn njëriñ loo xam ne lu am solo la ci wàllum ñu jëm ci wàllum jubóole, ndax lu xëy na lu xaw a jafe la, waaye nag dinañ leen indil yoon boo xam ne dina jëm ci wàllum képp koo xam ne dangay am yéene juboo ak ki nga bëgg a jubóol, nga xam ne danga koy bëgg a def léegi nii rek gis ko léegi. Dañ leen indil nan ban yoon ngay mën a jaar, waaw, ban yoon ak nan nooy def ba xam biddéewam ci lu yomb, loo xam ne doo fi nekk di indi ay nangam. Dañ leen indil loo xam ne yoon bu yomb lay doon, waaye dañ ko def ci beneen vidéo incha Allah. Bu ko defee yéen ñi nga xam ne ngeen di seetaan, da ngeen di partager, ngeen abonné incha Allah rabbi. Bu ko defee ngeen mën a jot ci vidéo yi nga xam ne incha Allah mooy ñëw, ndax am nañ yéene te bëgg nañoo partager ak ñëpp rek incha Allah. Léegi bu ko defee tey dañuy indi siru boo xam ne lu yomb la, yomb naa jàngale, yomb na lool ngir jàngale ko. Bismillahi rahmaani rahim, ñu gën koo xam ci basmala. Basmala nag dafa bari façon, ndax am na ci ñoo xam ne waaye dinaa ci indi beneen yoon moom it, waaye boo ngeen topp ko te xam ne fii secret yu am solo dina fi génn. Nan la ñuy bindee bismillahi rahmaani rahim, loolu moo am solo, waaye dama koy tëb tey, dama koy indi ci beneen jamono. Kon abonné leen te partagé ko ngir vidéo yi topp ngeen mën koo jot incha Allah. Tey jubóole laa leen indi bu am solo boo xam ci bismillahi rahmaani rahim, waaye nag tey duma leen indil nu ñuy bindee bismillahi rahmaani rahim, parce que daa am nit ñu bari nii lañ ko jàppee. Da ngay bind ba nii ba siin miim, loolu lañ ko yaakaar, ba siin miim alif laam laam asaxeer, waaye nag dafa jafe, waaye dinaa leen ko jàngal incha Allah beneen jamono. Waaye bii dama leen di indil rek yoon bi nga xam ne moo jëm ci wàllum jubóol. Waaw, yoon bi nga xam ne dafa jëm ci wàllum jubóol. Gis ngeen lu ma def nii, bismi, lii mooy bismi. Yow mi bëgg a juboo, yow mii nga xam ne yow yaay sàkku juboo ak nit, ngay boo defee nii bismi da ngay dugal noo tudd Muhammad, da ngay def nii Muhammad Jóoba. Gis nga Muhammad Jóob, nga def bismi, nga def Allah. Gis nga boo paree ki nga bëgg a jubal nu mu tudd, nga def ni, nga def Adama, Adama Fall. Gis nga da ngay def, boo defee nii, ma def ko nii ndax mu gën a yaatu, ndax explication gën a leer. Nga defee nii bismi, nga def Muhammad Diop, Allahu, nga def Adama Fall, mooy ki nga xam ne moom nga bëgg a jubal. Nga def ni Arrahman, nga defaat Muhammad Diop. Gis nga nga def nii Arrahim, nga def Adama Fall. Gis nga basmala bi benn bi jàll na, nga defaat noonu nga koy toppee, nii nga koy bindee, nii nga koy toppee, di ko toppee nii, di ko toppee ba am ci 21. Lii mooy 21 ci tubaab nii, lii mooy 21, 21. Gis nga lii, yow mi nga xam ne danga am problème ak sa jëkkër sax, nga xam ne dem nga fu ne mënoo fexe ba ngeen juboo, jëlal lii ñu bindal, nga def ko, ñu bindal la ko, nga def ko nii ma la ko waxee. Boo paree da ngay jël lii nii nga xam ne danga koy bind ñetti yoon, trois fois nga koy bind. Gis nga trois fois nga koy bind. Boo ko bindee trois fois nii, nii nga koy bindee trois fois.
Boo paree da nga koy def ñetti téere, ñetti kayit yu bokkul. Bu si nekk da nga koy bind 21, nga dugalee ko comme nii ma ko dugalee 21. Bu si ne 21 nga koy bind. Bu ko defee benn bi da nga koy takk téere ndigg, muy benn bi. Ñaareel bi da nga koy sangoo 3 fan. Ñetteel bi da nga koy suul fuy tooy. Pare na. Bu fekkee ne sa diggante ak sa jëkkër la, takkal benn bi nga sangoo benn benn bi, nga def ko ci li ngeen di lekk yéen ñaar ñëpp, ngeen ànd juboo. Jarul dara, jarul wér, jarul dara. Boo ko defee, incha Allah suñu borom dana neexal diggante boobu, dana ko neexal lool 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 ba yow sax danaa lii lu mu doon. Bu fekkee ne yaa ak sa jëkkër la wala yaa ak sa soxna, jël ko nga ut benn pot, nga jël lii nga def ko ci biir. Nga boo ko defee ci biir, nga bàyyi ba nga xam ne bind bind bi dañ na, nga jël ci ndox moom noonu, nga jël ci tuuti rek, tuuti, nga boole ko tuuti lem, nga def ko ci soow, nga jox ko ko mu naan ko. Incha Allah juboo dina am. Waaw, xeet bi mun naa cee wax lu bare, xeetu jubóole yi mun naa cee wax lu baree bare, waaye incha Allahu rabbi bàyyi leen ko xel, na ngeen abonné te partage, te xam ne am naa yéene génnee fi lu bari incha Allahu rabbi. Partage leen te abonné. Waaw, képp koo xam ne yéene ngeen ko jàmm rek, jël leen vidéo bi ngeen jox ko, ndax ñëpp mën nañ koo jot te yàqulul kenn dara incha Allahu rabbi. May naa ko ñëpp. Yal na Yàlla dolli sutura gi ci barke yonent bi. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.